Ñu ngi fii ci Xale yi Wadane Couture, nekk fii ci marché bu mag. Ki ñu jàkkaarlool mooy kilifa kër gi. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna.
Ñu bàyyi la nga présenté wu.
Waaw, bisimilah, la Serigne Diouf, Xale yi Wadane Couture, nekk fi marché bu mag, di góorgóorlu rek, di am gën a xam daan doole.
Macha Allah, instant yi daa mel ni Xale yi Wadane Couture ñoo ngi ci liggéey bi de.
Waaw, ñu ngi ci kawam bu baax a baax a baax. Xale yi moom, macha Allah, ñu ngi ci kawam.
Nan ngeen di waajalee julli gi?
Julli gi, waa nekk ci rek ci ñaw yi. Waaw, commencé na bu yàgg, ñu ngi ci kawam. Waaw, boo yaa ngi door, ñu ci affaire yi, ñaw yi moom ñaw am na, macha Allah.
Moo ngi dox instant yi, client yaa ngi ñëw wala?
Client yi instant bi moom ñii ñëw dañuy jël si, mais indeetuñ quoi, parce que.
Kon moment bi ñu toll ci julli gi daal, baara ngeen, jëlatu leen benn ñaw?
Waaw, arrêté nañ semaine bële. Waaw, jëlatuñ moom.
Mais mbaa li ngeen jël, am ngeen yaakaar ne di ngeen ko mën a évacuer?
Waaw, ñoo ngi si am yaakaar bu baax, ndax ñu ngi si kawam, ñu ngi ñaw guddeeg bëccëg, suba ngoon. Courant bi normal rek moom, macha Allah, am nañ ci yaakaar bu baax a baax. Li gën a am farata daal dina pare moom.
Instant yi waa kër Xale Wadane Couture, yan ñaw la ñuy gën a faral di jël ak yan façon modèle la ñuy gën a faral di ñaw?
Ñaw yi instant bi mun naa ne la ñu ngi ñaw lépp, mais tendance bi li gën a bëri daal grand mbubu la, grand mbubu.
Ren daa mel ni xale yi dañoo xewalaat grand mbubu de.
Xale yi dañoo dugg si solo mag gi daal, léegi moom yëfu mag la ñuy def grand.
Mag ñi ngeen di gën a ñawal wala xale yi?
Ñëpp la ñuy ñawal, mag ak ndaw ak xale ak paa ak mère ak ñëpp, ñëpp la ñuy ñawal, loo bëgg ñu ñawal.
Yan clientèle ngeen gën a favoriser, góor ñi wala jigéen ñi?
Waaw, fii jigéen ñi ñoo gën a bëri nag, mais parce que moom lañ ñu gën a xamee, mais góor ñi tamit dañ leen defal lu rafet, wax dëgg Yàlla, waaw.
Instant yi ñu toll ci événement bi, yan difficulté ngeen di jànkonteel?
Instant bii nii non, difficulté bu amee bëriwut de. Ñun moom, wax dëgg Yàlla, nice, am nañ wér, ñu ngi sant bu baax, di liggéey nice. Waaw, ñi ci kawam daal di dóor bu baax a baax, macha Allah.
Amagu leen problème ak seen clientèle, sama ñaw parewul, par ci par là, jàppal bàyyi, amagu fi?
Non, amagul. Xam naa ci kanam nag, mais am nañ yaakaar ne daal du am bu soobee Yàlla, ndax ñi ngi ci kawam bu baax a baax a baax, ñi ngi góorgóorlu bu baax.
Mais ku xam tailleur moom xam ne genre cas yooyu mënta ñàkk. Yéen bu amee, nu ngeen ko gérer?
Ah, naxtaan rek. Jigéen moom da ngay naxtaan, waxtaan ak moom rek, waaw, bañ a weranteeg moom, waaw, fexe ba nax ko ba ñawal ko rek. Su mënta pare nga expliquer ko li ko teree pare rek. Am na ñu comprend, am ñoo xam duñ comprend, am ñoo xam mun nañ comprend, am ñoo xam ne duñ comprend.
Fi ñu toll ci julli gi nii, moment bi toll woon nañ fi daaw. Daaw ak ren, ban ngeen gën a yëg seen bopp?
Daaw ak ren, ah, wax dëgg Yàlla, daa mel ne ren moo gën a lañ gën a kii daal ñawlu, parce que daaw xam naa ne ren daal la gën a am doole. Mais daaw tamit wax dëgg doon liggéey nañ, ndax demoon nañ ba arrêté, fanaan nañ, arrêté nañ comme nii rek. Ñun moom wax dëgg ñi ngi sant bu baax, chaque jour ñi ngi ci liggéey bi moom.
Lan moo waral différence su daaw ak ren, ren gën a dox?
Ah, est-ce que du affaire mbas mi ak yooyu noonu moo waral? Xam naa mbas mi, affaire corona beeg yooyu.
Daa mel ni impacté woon na leen de, mais maintenant ça va.
Waa, instant bi moom ça va moom, ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah, waaw.
Instant yi lan ngay wax sa clientèle yow, ak buñ la soxlaa fan la ñuy jaar?
Sama client yi, kontaan ci ñoom rek. Wax dëgg ay nit ñu baax laa am man, ñoom laay dajeel, nit ñu baax, ñu oyof, waaw, ñu am yëg-yëg, ñoo xam ne maa ngi ñoom dëgg rek la ñuy waxante. Sama liggéey ak ñoom moom dëgg rek a ko lal. Su ma leen joxee rendez-vous, bu fekkee jàmm rek am, du faussé. Ba tax na bu demee ba faussé tamit dinañ ma comprendre. Waaw, sama client yëpp maa ngi kontaan ci ñoom, waaw, bëgg ci ñoom lu bëree bëri, waaw.
Clientèle biir Joal rek lañ dëkk wala village environnant yi aussi ci lañ bokk?
Non, du Joal rek, ci biti ñoo gën a bëri sax fépp. Waaw, ñu wër Joal yëpp ay.
Fan?
Ay Samba Dia, Fadial, ay Medina, ay Njaaroñ, Colaay, ay Ngéeñeen, fépp fépp daal, lu wër Joal yëpp. Waaw, fii ba Somone am nañ fay client.
Comme donc clients yi dañoo xaw a sori te dañoo xaw a tasaaroo fu ne. Léegi jox leen contact bi, comme ça bu ñu la bëggee jot mu gën a yomb.
Waaw, bu ñu ma bëggee jot moom, numéro bi 77 062 56 52, 77 062 56 52. Am na tamit Tigo bi, 76 530 35 93. Kon boo bëggee jot xale yi Wadane Couture, numéro boo yooyu boo ci wootee rek di nga leen jot bu soobee Yàlla.